Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, nu bokk sant suñu borom subhanahu wa taala. Seede na amul benn buur bu nu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mbokkuñ jéggal ñëpp. Ñu dellu di leen ndokkeel ci weeru tedd yi ñu nekk, muy weeru safar, di weer woo xam ne weeru bari ay ngëneel la, waaye weer la woo xam ne wu yëkkati raayab lislaam la. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci ngëneelal joxe aw ñam, rawate na ci weer wi ñu nekk. Bokk yi, muy loo xam ne dafa bokk ci màndarga yi nga xam ne màndarga yi yu tedd la, waaye valeur yi nga xam ne tamit valeur yu am solo la, waaye bokk ci jukka yi li Yàlla tagg, moo xam ci aada la ak ci leneen lu du moom. Moo war a lislaam bi ndikkee dafa soññee bu baax ci nit ñi ñuy joxe aw ñam cay jëf-jëf ju baax. Ndax ku bëgg a nekk ab sang, da ngay jël la nga gën a bëgg di ko joxe. Ku bëgg a nekk ab sang, da ngay jël la nga gën a bëgg di ko joxe. Moo waral joxe gi ngay joxe, li ngay joxe, moo xam alal la, moo xam aw ñam la, moo xam lu mën a doon, day def cofeel ci diggante nga koy jox. Li tazuda mawadda wal mahabba, ak cofeel gu rëy lay def seen diggante. Moo waral boo xoolee ci yoon yi nga xam ne dañ ciy rafetal, di ci jëf-jëf ju rafet, bokk na ci di joxe aw ñam. Moo waral suñ borom subhanahu wa taala tagg gaa ñi nga xam ne dañuy joxe aw ñam. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Aaya jooju am na ñu ne ci benn ansaar ya ci la wàcc, waaye am na ñu ne ci Seydina Ali ak Fatima ci la wàcc. Ndax Seydina Ali ak Fatima benn bis lañ doon togg, xale yi xiif, ñu togg aw ñam. Biñ toggee ba ñoppi, laata ñu koy jëfandikoo, benn jirim ñëw laara bi daara ñu jox, ab faqiir ñëw ñu jox, ab prisonnier ñëw ñu jox. Wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa ashira. Xool la ci suñu borom wax: innama nut'imukum li wajhi llah. Li tax ma jox li loolee, li tax ma moom ñoom ñu def ko, jëmmi Yàlla jaa tax. Innama nut'imukum li wajhi llahi laa nuridu minkum jazaan wala shakura. Bëgguma ci yéen ak fay, bëgguma ci yéen ak sant. Yàlla mi tax ma di ko def gis na ko. Bokk yi, jul yëpp foofu la war a nekk ci li ñuy joxe ci aw ñam. Yonent bi sax danaa wax ne ki nga xam ne bu doon séddale jël la fa, booy séddale njëkke ko. Loolu moo di ak mbaax. Waaye da nga xam ne man ak yow la, déedéet, loolu du ak mbaax. Nit ki bu la dóoree nga dóor ko, yéen a yëpp. Bu la weqee nga weq ko, yéen a yëpp. Ki nga xam ne tey jii bu doon joxee lu muy joxe jë yow lay mujj jox wala jënd la fa, booy joxe tàmbalee ca moom. Sëñ bi kooku bu yàggee nga moom ko, bu yàggee rek mu fekk si la. Kon loolu mbokk yi lu am solo la. Moo waral bokk na ci xutba bi yonent bi saa sallam njëkkoon a xutba, dafa wax ne dee leen siiwal am nuyoo. Bokk yi, romb ay nit mel na ku romb yi xar wala bàyyi ma siire nga wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ab jullit du ko def. Jóob ak Njaay ak Jaxate du nuyoo. Jóob, Njaay, Jaxate, Mbakke, Faal, loolu du nuyoo. Nuyoo mooy assalaamu aleykum. Koo ko wax na la wa aleykum salaam. Boo jaar bi santam nuyu nga ko. Ay Jóob ak Njaay ak Jaxate ak Mbakke ak Faal ay aada la, loolu du nuyoo ci lislaam. Kon yonent bi sansam dee leen siiwal am nuyoo. Am na ci ñoo xam ne moom ku jaaru seen sant ñu ne li tax nuyoo ma, déedéet, nuyu nañ la. Boo déggoon diine da nga naan ko wa aleykum salaam. Ñàkk a dégg diine tax nga naan ko li tax nuyoo ma. Yonent bi teg ne dee leen joxe aw ñam, tey dox ak bokk, cay julli guddi bu nit ñi dee nelaw, ngeen jug jaamu seen borom subhanahu wa taala. Lu jafe nag te jamono juñ toll. Kon nag bokk yi, weer yu ñu nekk ak bis bi ñu jublu si, Nga xam ne ki ko liggéeyoon, li bernde yi bari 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 bari, yëkkati ko woon ngir bernde yi. Lim ne ganaar ba ci giléem na ngeen ma ci sant la Yàlla, bu kenn xeb ganaar, bu kenn naw giléem. Ba muy jëf jëf jë ba kenn ku ci nekk man cee jariñu, sa maam nekku fa woon, sa baay nekku fa woon, sa mbokk nekku fa woon, moom rekk la woon, wéetoon. Kon kookee saa yu bisam bii dikkee, ganam yi nga xam ne dañoo ñëw, kenn ku ci nekk loo ci mën na nga ko def, ndax ñoom kat ñun lan fekk si. Li Cheikh Blaat Mbàkke wax rek, gan ñii ñëw ñun lan fekk si. Tawfeex gin am nag ñu dañoo dëkk ci dëkk bi rek, waaye képp ku ñëw rek Sëñ Tuubaa nga ñëwal. Ku ñëwal Sëñ Tuubaa nag, njabootu Sëñ Tuubaa ñoo la war a teral. Kon kenn ku ci nekk la nga mën na nga ko ci def. Ca ñi nga xam ne tamit dañ leen di jox liñ leen di jox ngir màggal gi, nan koy def ci màggal gi ci bañ koo xaare ay procès. Bari na ci ñoo xam ne dañ leen di jox lan leen di jox, dañ koy xaaj bu màggal gi jàllee sama projet sàngam, sama nangam ak nangam. Déet, li jëm ci màggal gi bokk yi def leen ko ci màggal gi. Yàlla moo yor projet yi, waaye li la taalibe bi jox na la sëñ bi li defal ma ko ci màggal gi. Boo demee ba sa kër jag, jagalal yeneen kër. Am na ñoo xam ne amuñu ko, mënuñu ko, ca boo leen ko yónnee ñu jëfandikoo ko. Waaye bu ko denc sa gaal wala ci banque bi naan bu màggal gi jàllee ma lijjanti ci procès yi. Ab sëriñ nag day jàllale, waaye du téye. Sëriñ su bari nag lay jàllale tun seen poos rek la nekkal. Kon li ñu leen di jox, li leen taalibe yi jox ngir bisu Sëñ Tuubaa bi, dee leen ko def ci bisu Sëñ Tuubaa bi ca bañ koy denc. Su ngeen demee ba seen kër jag, ngeen jagal yeneen i kër. Waaye téye téye la ca des naan bu màggal gi jàllee procès yi, loolu ab sëriñ du ko def, ab taalibe tamit du ko def. Kun jox ngir màggal gi, def ko ci màggal gi. Loolu nañ ci bàyyi xel. Léeg-léeg nga dégg ku naan occasion la. Déedéet, màggal gii du occasion de. Sant la Sëñ Tuubaa woote. Ku ne sant da nga ne berne te ku ne berne da nga rendi. Cheikh Blaat nee na woon man gan na mi ngi tàmbalee ci boolu bi raxasu. Kon gan yi nañ leen teral ba ku dem bég. Ñett moo am ci màggal gi. Ruu gi dafa war a yëg màggal gi, ruu gi dafa war a yëg, yaram bi tamit dafa war a yëg màggal gi. Benn bu ci nekk bokk sa morom. Yaram bi nag ni muy yëge màggal gi mooy bernde bi, ruu gi nag ni muy yëge màggal gi mooy xasida yi, alquran ji, dégg nga, sikkar seeg lu baax. Bari na ci ñoo xam ne nag màggal si wuñ, doonoo ras si déem, dañuy jóge ci réew mu sori dikk te foog sàcc rek lañ fi nekk, wala ñu nekk ci tux di tux yàmba, wala ñu naan beer, wala ñu def nangam nangam. Bari na ci ñoo xam ne loolu dong leen fi indi. Ca loolu bala ñu ko mën a xam, guddi màggal nga doxantu woon rek ci ville bi nii, da nga gis ñoo xam ne naan, da nga gis loo xam ne maa raaytu mislahu. Kon mbokk yi, nan xam valeur bi màggal gi am ak doye bi mu am, ñu jox ko. Ñëw nag ami coono ba noppi dellu ami bàkkaar mën naa ñàkk. Kon guddi màggal, bisu màggal, ca ku ko man yoor yooru màggal bi, loo mën ci lu baax def ko, baal taxawaalu bi, baal wëndeelu bi, toogal jàng alquran ak xasida, sekkara màggal gi yoor yoor bi la. Ku ko mën na nga ko def. Moo xam na nga jàng sa kër sab kaamil ba noppi soog gi dem ziyaara ji Tuuba, wala sab dollu xasida, wala lu mu mën a doon. Ndax léeg-léeg nga gis loo xam ne bokk yi daani ko toog sa kër màggal nag mooy gën nga def, mooy gën nga def. Kon nag lii ñëw ci màggal gi nañ koy dugal ci màggal gi. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci képp ku gëm Yàlla ak yonent bi, soo amee gan na nga ko teral, fal yukrim dayfahu. Ku gëm Yàlla ak yonent bi na nga teral sa gan. Gan nag yaa ngi koy tere, yaa ngi koy njëkk a terale ci kanam gu yaatu. Ndax bu nee asalaamaaleykum gis sa kanam ñàng lool du la ñeme, gan nga tamit du yàgg. Kon sa kanam dafa war a bel bel beli. Udaahiku dayfi qabla insiraani rahlihi, Sëñ Tuubaa ca na ba bu ma séenee muy wàcc rek damay xàqtaay samay bañ feeñ, mu xam ne kii kontaan na ci man. Bu ñëwee nag jàmman sant bare bi booy bokk yi matu ko. Umdalaay tubaarikàlla kenn du ko wax, gaa yëpp na umdalaay tubaarikàlla, umdalaay déedéet, alhamdulillah tabaarakallah la ñuy wax. Umdalaay tubaarikàlla di taa dëkk déedéet, bu mu yàgg gaawal indi raxasu meeg ndox meeg yow jox ko mu naa xamoo fu mu jógee ndax coona. Waaye jàppoo umdalaay tabaarikàlla di taa jeex déedéet, loolu bu mu yàgg ci gan gi nga am. Te kenn wax umdalaay tabaarikàlla alhamdulilahi tabaar kii noonu ñu koy waxee déedéet, alhamdulillah tabaarakallah, alhamdulillah tabaarakallah. Ay umdalaay tabaaraka de yooyu kenn du ko wax bokk yi, te loolu rek la gaa yi la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel.
Bokk na ci tamit jëf yi gën ci jëf yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xutbaam boobu mu defoon, bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy di joxe aw ñam, di nuyu koo xam ak koo xamul. Di joxe aw ñam, di nuyu koo xam ak koo xamul. Am na bayit wu siiw boo xam ne gars yi ñu ngi koy wax di ko askanale Sëñ Tuubaa, man da gisaguma ko ci téere Sëñ Tuubaa yi. Wa luxmatun tasuddu batnal jaaya afdalu min bina alfa jaamia, gisaguma ko ci teel alquran. Ca kutubul xadis yëpp dañ koo dàq, dañ koo daayifal. Waaye nag gis naa ko ci mbindi mu tasawuf. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne Cheikh Abdul Qadir Jilaani leen ko askanale. Maanaam benn tibb ñam boo jox nit mu lekk ko moo gënal suñu borom tabax junni jumaa. Ñu ngi koy askanale sëñ bi, waaye gisaguma ko ci mbindi sëñ bi. Néew ma nag amul, waaye sañ na maa wax ne gisaguma ko ci mbindi sëñ bi, waaye gis naa ko nag ci yeneen mbind yu di mbindi sëñ bi. Sëñ bi moom boo loo koy waxal nag day leer. Kon nag loolu ñu bàyyi ci xel. Loolu tamit li muy tekki bokk yi, tekkiwul ne joxew ñam moo gënal Yàlla junni tabax junni jumaa, déedéet. Daa bëgg xamal ne doye bi joxew ñam am ci lislaam, màggaay gi ak ni ko lislaam fonke, loolu la bëgg xamal. Waaye tekkiwul ne joxew ñam bi moo gën tabax junni jumaa. Loolu it aw loolu mooy dégg bi, waaye bu leen ko déggee nag ne juma junni jumaa jox nit, déedéet. Loolu kon la ne beneen dégg la. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Kon teral gan bokk yi lu am solo la. Teral gan lu am solo la. Kon nañu teral gan yi ca yaatal leen te génn kër yi ca jox leen néeg yi. Gan yi tamit ñu leen ñu dénk. Gan bu ganasee ba gan nga jeex, bul dem bu mu yóbbaale. Léegi-léegi nit ganase ba gan nga jeex, bokkaale loo moomul te naan damaa barkeelu. Sëñ bi li am na ci loo xam ne du barkeelu, ak sàcc la. Am na ci loo xam ne du barkeelu. Léegi-léegi nit ki yóbbu mbaxanam sëñ bi, dallu sëñ bi wala sew bi naan dama ko barkeelu, da ngaa sàcc yëfi sëñ bi, barkeelu woo. Kon barkeelu, Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi nee na barkeelu da ngay indi lu màggat, da ngay indi lu bees ñu jox la lu màggat. Da ngaa bëgg a barkeelu mbubu sëñ bi, xotti 3 mois sa jësineer jox sëñ bi, sëñ bi jox la benn may luus na la yóbbul barkeelu. Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi nee na barkeelu da ngay indi lu yees ñu jox la lu màggat. Gaa yi ne dañuy fekk la sëñ bi gën a bëgg ñu naan sëñ bi teg maa jox li ma barkeeloo, déedéet. Wala sëñ bi ne yaraax nga dugg ci gaalam wala nga jul nangam nang. Léegi-léegi nit dal ci kër génn fa ñu ne dara manqué na fi. Kon gan yi tamit yiy màggal si nan bàyyi xel ne sëñ bi dafa woote ngir màggal si ak sant Yàlla, waaye wootewul ngir randal si, wootewul ngir randal si ak yóbbaale. Ku bëgg tiyaaba na yàggal sa bopp. Ñoom it buñ bëggee tiyaaba, buñ dikkee buñ toog rek ñu leen jox ñu lekk. Bis bi donte benn tàngal sax def ko ci, bu nit ñu lekkee ba suur indaale sa mbuus tàngal séddale leen. Sëñ bi sant la leen ma wax de, sant la leen ma. Da ngaa war a bokk ci sant gi, da ngaa war a bokk ci sant gi yow gan gi. An ni amatu in shukra xarrat wa in kufra farrat. Xéewal boo ko santee mu sax, boo ko weddee mu dee. Kon nan ko santale bu baax a baax. Ci yëg li ñuy sant nag dañ koy yëg, nan koy yëg ci suñu xol, yëg ko ci suñu ruu, di ko dund boole ci. Xam ne tey jii la bisu Seexul Xadiim, tey jii la bis bi lislaam amee ndam. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sawu jant fépp mel na lambaay. Cheikh Bamba ñaan ci barkeb jili na maay safi ak kullu jili, maay xaadimu rasul fii Suudaan, maay ram xarnu bi ani niiraar yi. Ka waxoon loolu bu bisam dikkee ñëpp ko war a yëg, xam ne lislaam doon ko taxoon a jóg. Waaye parang parang gi, taxawaalu ji, amul lenn looy def ci bis màggal gi. Ca ne boo demee naan màggal gi neex na, sëñ bi loolu wóorul. Nan koy bàyyi xel bu baax. Moo tax yonent bi sansam nee na woon na nga gañalee gan gi ci kanam gu leer ak wax ju nooy, ca yëkkat ca yëpp indiw ñam jox ko mu lekk. Bu fekkee da ngaa dëkk ak nit, waxoon yonent bi waxoon ne Aba Dërri ne ko sooy toggati ñeex wala lu mën a doon na nga bari ndox ma, te soo paree nga jox sa dëkkandoo. Ndax yonent bi day wax ne ki nga dendal kër, loo taal sa kër xet ga dem ca këram rek wàlla ma nga ci. Gaa yi nag dañ tëj buntu kër yi léeg-léeg yi, loolu nag dañ ci bàyyi xel. Mu dellu waxaan ne yéen jigéen ñi jullit yi, bu leen xeeb seen dëkkandoo yi jigéen yi ci seen li ngeen li leen Yàlla jox ngeen jël di leen ci joxaat. Loolu lu am solo la. Yonent bi waxaan ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy mbégte mi nit ki dugal ci xolub jullit, wala njàqare lu mu ko fegal, wala xiif bu mu ko fegal. Kon mbokk yi ñu bàyyi xel ne leel ñam ci ab jullit yemu ci doomu aadama donc picc yi, fas yeeg xar yeeg bëy yi. Xoolal màggalu Tuubaa bokk li ñuy wetti bu noppee jur gi dañ ciy jariñ. Am na ci ñoom dañ koy jël defaraat ko di ko jox seeni jur. Waa xoolal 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 loolu ni mu amee solo. Kon buñ la jàpp ne sa biiru bopp dong la, déedéet, am na ñeneen ñu ciy dund Yoo xam ne ay picc laa kiy sos ak i nangam. Loolu rek lu am solo la, loolu da nga koy bàyyi xel. Kon ku Yàlla dogal nga am xar wala béy wala yu mel noonu di leen sàmm, de leen jox ñu dund ñuy lekk. Suñu borom da tàbbal na génn jigéen sawara ci muus mum jàppoon tëj ko ci kaaf, joxu ko lekk, joxu ko naan ba muus ma dee. Yàlla dugal ko sawara ngir noonu mu alage muus mi rek. Suñu borom yi jéggal na jigi nit koo xam ne lu bon lu def na ko ci àdduna, ci xaj bu mu romb mar di yalkat, mu jël musóoram takk di root di ko jox ba xaj ba man, Yàlla jéggal ko. Kon suñu borom ku bari yërmande la, bàyyi leen xel loolu. Bokk na ci meññeen mi tamit, bu ëllëgee kiy joxe ñam àjjana la ko Yàlla tàbbal, te ngërëmal Yàlla tamit da ko am, dana ko am. Moo tax yonent bi sansam ne àjjana benn xurufa nga fa boo xam ne boo nekkee ci biir da ngay gis li ci biir, boo nekkee ci biti di gis li ci biir. Ñooñee nag benn arab yi daal di ñu ne ko ñan ñoo moom loolu? Mu ne ko koo xam ne day teel ay waxam, di joxe aw ñam, dëkkoo koor, di julli bu ni guddi jotee, loolu ñooñe bu ëllëgee ñoo moom loolu. Yàlla noonu Yàlla boole ci ñooñu ñi, Yàlla na Yàlla def ñii ñëw, Yàlla na ñëw ci jàmm, Yàlla nañ delluwaat ci jàmm, Yàlla na Yàlla def ñu fekk waat ko ay déwén déwén, te lépp lu ñu ci def te ñu def ko ci Yàlla tax, Yàlla na ko borom bis bi nangu. Te kenn ku ci nekk ñun fas ci sa xol jéggal sa morom, baalu ak baalente ak ngir jëmmi Yàlla ja, te xam ne àdduna yàggut, te am na ñu fekk woon màggal gi fekk wun ko, ca xamuñu ñun ñuy déwén dis na ko fekkem déet. Kon nañ leen baalante ak ca soppante ca bëggante ca wóolante ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah wa sharri sirrin wa sharri khalqi insimhu ma'a jinnihim wa dhawadihim ya Allah. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين.